Midi bi muy tegal ci biir marché Ocass, ci barab bi nga xamante ni fii la ñuy jaay jën nekk ak légumes. Fii la nag waa COJER taamu ngir indi seen ay ndimbal jëmale ko ci population bi. Mën nañ seen nemmeeku ay masque ñu koy séddale ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci marché bi, boole kook ay produits sanitaires. Ñi ngi jébal population bi eau de javel, madar, ngir ñu mën a respecter set gi. Population bi nag jox loolu importance acte bu nu mel, ndaxte ñoom seen bopp ñoo yàkkamti woon lu nu mel.
Lii kay baax na ci moom. Waaw, dana ko aar. Ñu daal buñ xëyee di def nii, di def eau de Javel, di raxasoo saabu, di moytu bu baax a baax a baax.
Ngeen def baax na trop, wax dëgg Yàlla. Lii moom bokk na ci li doxal réew mi. Ñun daal ñu ngi koy xeex bu baax, di xëyee di taaj eau de javel ak saabu, xale yi di ci raxasu, buñ jàngee ba wàcc raxasu ci, luñ mën def dañ ci raxas. Ñun ñi dañoo teg eau de javel ak saabu, bala ñoo jaay kenn dañ ciy raxas. Ngeen de kontaan naa trop ci ni ngeen def, wax dëgg Yàlla. Ñi ñëpp saa mag lañ kee sama njëkkee wax dëgg.
Ak seen taxawaay rafet lool ci dëkk Serigne Touba bii nag, ndax lu nu am rek Serigne Touba tax. Kon ni ngi def, ñun leen di dénk Yàlla ak Serigne Touba ak Serigne Fallou, di ñaan seen liggéey jëm ca kanam. Li ngeen di def moom lu baax la, ndax ñun bi nu xëyee ba léegi rek ñu ngi bëgg rek bii di réew lii di dëkk bii rek, lu ci bépp feebar rek Serigne Touba dàqal nu ko ak réew mi ak àdduna bi, mu dem ci jàmm ak salaam. Buñ ko gisati na dem, corona wéyal, demal bu baax a baax, buñ la gisati fa ko Yàlla jële na ko fa delloo, buñ ko gisati ci barke Serigne Touba.
Lii nag geste bu noble la, parce que lii bokk na si li nga xam ne moom mooy xeex li nga xam ne moo di jàngo bi di Covid 19, parce que marché bi gis nañ ko ni nga xam ne noonu la pollué ak li nga xam ne moom mooy saleté yi fi nekk. Man bi may ñëw sax damaa obligé wu jël sama col def sama kanam, parce que masque yi dafa xaw a manqué. Souvent tamit norme yi nga xamante ni noonu la ñu war a respecté pour jaay masque yi, gisuma ko ñu respecté ko. Kon bu ma ñëwee gis ñu jox ma lii, respecté norme yëpp, loolu yaakaar naa dama siy kontaan. Li nekk acte boo xam ne acte bu noble la, ñi ko def ñu ngi leen di ñaanal, di leen wax ñu gën a àndandoo, population yëpp roy ci ñoom.
Gëm koo xay ne bu ngeen di joxuloon nii itam nu muñ ko, waaye lii di cee baax. Bu ko defee peuple Sénégal bépp xam ni yéen a ngi def effort, mais boo deful effort xanaa di dig duñ ko xam. Nun ay dig mënuñu cee dëkk. Yàlla ngeen gudd fan, nii laa bëgg. Danoo dëkk Touba ca bokk Touba, nan dimbali sëñ bokk borom Touba, nan dimbali waa Touba baax a baax, jox nuy masque, jox nu ay produits yoo xam ne dañ koy raxasoo ko def yëpp. Amuñu doole, dañuy tax dañuy fortaatu rek.
Jëf ji nag waa COJER amal yemuñu si, dañ si boole sensibilisation, jël ay kaddu jébal ko ñi nga xamante ni ñooy borom kër yi ngir bu demee mën ko wéyal si biir njaboot gi.
Yaa booy, lii madaar la, danga koy raxasoo. Lii soo xoolee si photo bi di nga gis ne cinq méthodes yi nga xam ne soo ko utiliser mën a mucc ci doomu jàngoro bi moo ngi ci. Dinaa la ci jox lu bari, soo yeggee nga mën a jëf nii ñu ko waxee, nga di ko defee noonu, waxe ko noonu njaboot gi ñuy takk masque yi fuñ toll. Képp kuy génn nay takk masque am, même buñ desee ci biir kër gi te kër gi xaw a kurmbu sax, war nañoo takk suñu masque.
Ndaw si moom it gis na ni message bi am na solo loolu ba moo waral mu ni kat bu demee dina ko jëfee.
Li ngeen xam naa ni ngeen ko waxee rek ñu di ko ni defee, ndax kat yéen wér rek ngeen bëgg ci ñun, ak wér ak suñu njaboot ak jullit yëpp ci kàttanu Yàlla. Yal na Yàlla saafaraal nag, Yàlla mi nga xam ne moo yar saafara, yal na Yàlla saafara.
COJER nag activité yi muy amal am na si ñu ko si jàppale ba mu mën a law comme nin ko bëggee, lenn si ay membres am di koy dëggal.
Le khalife général des Mourides, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, nous a donné un signal fort, génnee 200 millions dimbalee ko président de la République. Kon toogaay amatut, kenn ku nekk ci ñun war na mën a jug apporter li nga xam ni moom mooy tax mbas mi mën fi jóge. Donc ci kaw loolu nag ñi ngi félicité bu baax suñu coordonnateur national di Moussa Sow. Gis nañ appui yi egsi na, ñu ànd kook ay leaders yoo xam ne ñu ngi ci département bi, ñu jàppale ñu. Tey ñu wàcc ci terrain bi def benn acte social, ñëw ci xolu dëkk bi muy marché Ocass. Ku xam marché Ocass xam ni dafa lëkkale mboolem gox yaa xam ne ñoo nekk ci Touba te fasanti ko, ku ne fii xëy ñëw. Tey ñu teg fi un acte social bu fort bu am solo, vraiment ñu joxe fi ay gel, ay médar, amoon benn opération 1000 masques jox ko askan bi. Vraiment tey gëm nañu ñun en tant que ndaw li ñu war mooy fu ñu toll di contribuer ci li nga xam ne moom mooy doxal réew mi, waaye aussi signal fort bi nga xam ne président de la République joxe na ko.
Ak li nga xamante ni ñun COJER bi ñoo ko dajale ci suñu doole bopp, ñu boole ko nag tey def bi une benn opération 1000 masques boo xam ne dañuy xëy distribuer ko ci marché yi. Ñu njëkkee fii tey ci marché Ocass, bëgg nañ joxe 1000 masque, ndax bëgg nañ képp kuy dox nga takk sa masque, joxe waale javel, joxe madar ak flyers yi nga xamante ni ñu ngi leen koy séddale.
Di gën a jàpp ci sensibilisation bi, ndax gis nañ ne doomu jàngoro bi moo ngi fi, jógewu fi. Cas communautaire yi mu ngi yokku, contact yi mu ngi yokku, te war na fi mën a jeex. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla jële ko fi ci weeru koor bi.
Joxe woon ay dons yoo xam ne am na ay ñu cité ci ay leaders yoo xamante ne bi tamit yu mag lan yoo xam ne ñu ngi fii ci Touba. Après doon ñu ci jàppale, ñu mel ni ay ñoom Soxna Ami Mbacke Daas jàpp naa ci tamit, def ci ay appui, ak ay yeneen leaders yoo xamante ne bii ñu ngi ci, ñoom tamit def nañ seen appui. Ñu yoroon ay 1000 masques tey doon ko joxe, ak ay gel ak ay modar, ay eau de Javel, yooyu yëpp ñëwoon tey ci marché bi, après doon ko fi joxe. Ñu leen ciy félicité ñëpp nag, bépp responsable boo xam ne tamit dugal nga sa loxo jàppale ko Sénégal COJER, ñu ngi lay ciy félicité bu baax, di la encouragé.
Yi nag bokk ci activité yu COJER naal jublu ci ngir nag wane seen taxawaay ci xeexu mbas bi ci dëkk bu sell bi di Touba.